Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala asrafil anbiyaai wal mursalin, nabiyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin illa yawmi din. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Mbokki groupe bu soppay Seyda Fatima Lo wala suñu soppe, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak tawfiix. Di nuyu suñu mag, suñu xarit Seyda Fatima Lo, di ko ziyaar. Di nuyu cheikh bi Serigne Sey moom tamit, di leen ñaanal jàmm Yàlla ak xéewalam, yal na ko Yàlla dotti képp koo xamante ne bi yaa ngi ci biir groupe bi. Tey Seyda, déglu naa yenn ci say audio, mu nekk nga dugg ci thème bu am solo, ci thème bu am solo muy wàlluk njabar. Mu nekk lu lëmbe suñu réew, waaye mu nekk tey ne pays africain yépp tey boo ci demee Sénégal moo nekk ci deuxième position ci wàllu njabar, moo jël deuxième position bi ci wàllu njabar. Kon musiba dal nañu. Tey bi ñu demee ba càmbar mbir yi ba nattable ko, gis nañ ne Sénégal moo ci jël deuxième place ci képp kuy def njabar. Kon nga xam ne musiba dal na suñum réew. Njabar nekk loo xamante ne bii képp ku koy def wala nga koy deflu, yow yaa jël sa bopp de nekk sa mattum safara. Yow yaa jël sa bopp, yow képp ku koy def wala ku koy deflu, dama ne yow yaa jël sa bopp def ko ngay mattum safara. Ndax Borom subhaanahu wa taala dafa amoon lu mu wax ne yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naar. Yéen ñi nga xam ne da ngeen gëm Yàlla, fegal leen seen bopp safara, fegal ko seenu njaboot. Yàlla nee na nañu fegal suñu bopp safara. Seyda Fatima Lo, ñu fegal ko suñu bopp, fegal ko suñu njaboot. Sëy yi léegi naturelul, naturel amatu ci, dafa naturelul. Sëy yu ci ëpp amatulu naturel. Ndax bu fekkee yow pour sa borom kër bëgg la, jëndoo mbubb mu baax solal ko, toggaloo ko ginaar mu lekk, jëndoo cuuraay lu neex nga taalal ko, waxoo wax ju neex nga jox ko, lalaloo ko dara bu rafet mu tëdd ca. Yow tey sa sëy lépp mooy wekk nga ko ci fasal ma, yeewal ma, takkal ma. Sëy neexatul Seyda, amatul sens. Ndax bu ñuy seet tey ci ñëpp ñi nga xamante ne bi tey ñu ngi ci wàllu di yëngu ci wàllu njabar, mooy ñi ci ëpp ci ay jigéen, ñi ëpp ci jigéen ñi tey ci wàllu yëngu ci wàllu njabar, seen jubluwaay mooy seen jëkkër bu mu takk jabar, bu mu takk beneen soxna. Nga nekk aaw, nga nekk ci kër gi, nga ne sa borom kër bu mu takk beneen soxna, tax nga yeew doomu jàmbur, noob ko ci sa bopp. Soo nee waaw mu ne waaw, boo nee déet mu ne déet. Nga xañ ko yaayam ji ko juróon, xañ ko ay sëram, xañ ko ay frèram, xañ ko ay mbokkam, yow nga aaki moo ko. Xalaatal ne doo am jàmm ci kaw suuf. Bu neexee ren, bu déwénee du neex. Jigéen a ngi nii boo xamante ne bi yow ñaareel nga ngeene sa biir kër jëkkër, fekk si nga sab nawleb aawo, waaye nga ne tey naa ko xañ lépp li nga xamante ne bii boroom këram bii joxoon na ko ko ci wàllu cofeel, ci wàllu baat ci kër gi, ci wàllu gëdd gi mu amoon ci boroom kër, jiitu gëm jiitu ci kër gi. Dem na ba loolu metti la, naqari la, nga ne kon naa jóg ak beneeni pexe. Pexe mooy jógee mooy dem dëddale ko ak boroom këram. Te ñaata jigéen ci ay jigéen ñooy jooy ci seeni néegu sëy, seeni moroomu jigéen na leen di jooyloo, du jeex di xaaj. Nga ne naa ko jooyloo, naa ko mettital, naa ko naqaral, te ni nga ko defee dara naturelul. Ci maaman nga dem, xawma maa tële, man duma ne maaman mooy maa tële. Ci nga dem mu jox la, nga jox sa boroom kër mu lekk wala mu naan wala mu ngegene kooko.
Wala yow sa bopp nga fas ko boole ko fer gi ngay takk, parce que tey jigéen bari na jigéen ñoo xamante ne bii sayda seeni njabar tey du fés, dañ koy boole ca fer ya ñuy takk, wala jus ba ñuy jox seeni borom kër muy naan, wala côté ba muy féetale boppam, wala lekk ga muy lekk, nga nopp ko dëddale ko sab nawle bi nga xamante ne bii ba borom kër gi mënul moo nekkoon ak moom, ba borom kër gi amul moo nekkoon ak moom, jural ko njaboot wala juruñu sax ak njaboot, almuhim mu ngi nekk ak moom, gisuñu la xamuñu la ba tey ba Yàlla dogal def ñu takk la indi la ci biir kër gi. Nga waroon nekk koo xamante ne bii boo ñëwee da ngay ànd ak sa mbokkum jigéen moom, sa mbokkum nawle moomu, ngeen ànd jaamu Yàlla ci seen borom kër ci wàllu mbaax. Yow nga ñëw uniquement nga ne yow yaay ñaareel wala yaay ñetteel bi wala yaay ñeenteel bi, nga ne yow lépp nañ la ko jox rek, nañu xañ say nawle li nga xamante ne bii moom mooy seen àq. Bépp jigéen bu koy def ku waye di nga, bépp jigéen bu koy def ku mata di nga, bépp jigéen bu koy def sori nga yërmande Yàlla, bépp jigéen bu koy def doo jullit, bépp jigéen bu koy def diiñoo amoo dignité ci sa bopp, bépp jigéen bu koy def ku ñàkk fayda nga, bépp jigéen bu koy def ku waye di la, bépp jigéen bu koy def ku ñàkk wóolu boppam la, ku tële la, ku jongewul, ku mënul booram. Tayib mi ngi noonu. Kon nga gis ne yow bu fekkee aaw nga ca biir kër, tële nga sa boor, defoo sa borom kër li nga war a def ci moom, ba beneen soxna ñëw nga bëgg a jug dem defi, wala yow rek yaa nekk ci kër gi nga ne kenn du dugg, nga bëgg a jug dem defi, yaa ngi dugal sa bopp safaray àdduna ak safarab àllaaxira boo ci tuubul. Bu fekkee ab ñaareel nga it, wala ñetteel nga, wala ñeenteel nga, sa borom kër bii nekk ab soxnaam ci biir këram, mu sëyal ko sëy bu rafet, ñuy dund jàmm, dund àddinay àjjanay biti, dund gu neex, uuf seenu njaboot, nekk ci seenu dal. Yow nga ñëw imma xawma poste boo mënti féete, waaye ñëw nga rek nga ne jàmm jooju moom di nga ko xañ sab nawle jigéen bi nga nekk ci biir kër gi, di nga ko xañ sab nawle jigéen bi nga fekk si ci biir kër gi, ba mu fiy nekk nekkoo fi, lam fi def defoo ko fi, nga ne tey dinaa wane ne moom mënul woon, dafee sësoon moom rek moo tax, te sag jonge dara naturelul, lépp danga koo def ci sa njabar, dem ci njabarkat, lu ne mu defal la ko. Tey dem naa ba dégg ñu ne soccu am na, soccu boo xamante ne bii boo ko sexee bu sa borom kër ñëw nga soccoo ko, bu nee waaw waaw la, bu nee déet déet la. Dem naa ba déggu nattu njabar, jigéen ñoo xam ne dañoo sosub natt tontine, ku teggi ñu demal la ci àll yi ci suñu biir réew mii ci Sénégal oriental bi, fa lañ lay demal wutal la fa li nga xam ne mooy sëriñ. Yow njabar gi li ngay natt bi li nga ciy teggi lépp, am na koo xamante ne boo teggee moom mooy dugg ci àll bi dem ci njabarkat ba. Mooy lan? Mooy moom seeni jëkkër ci lu naturelul, moom seeni jëkkër ci lu xaraam, moom seeni jëkkër ci lu Yàlla gërëmul, moom seeni jëkkër ci lu yonent bi gërëmul, moom seeni jëkkër ci lu islaam gërëmul, moom seeni jëkkër ci lu wuuteeg sharia, moom seeni jëkkër ci lu xamante ne bii dëppoowul ak mbaax, moom seeni jëkkër ci li nga xamante ne bii mooy li nga xamante ne bii du daray jongey jigéen, moom seeni jëkkër ci mbirum seytaane ak sobe ak bakkaar. Tey dem na ba ay jigéen tollu nañ ci volet boobu, tollu nañ ci xaal bi, tollu nañ ci ñàkk wóolu seen borom, tollu nañ ci ñàkk gëm seen borom, tollu nañ ci bàkkaar yi, tollu nañ ci jël seeni moroomu jigéen di leen jooyloo guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Toll nañ defe ne ñoom ñoo nekk ci donkaasi gi, te fekk boobu ñu ngi ci kàmbug jahannama gu ñu xamut. Ku ci dund ci nii ba tuuboo ba dee ci, billahi lazi la ilaha xayru, na la leer ne sa safara moom day teew, parce que ak njabar ak bokkaale la. Te borom subhanahu wa taala moo ne innahu man yushrik billah faqad harama allah alayhi janna wa mawaahu naar wa ma li zalimina min ansar. Nee na képp koo xamante ne bii da nga dee ci bokkaale, man Yàlla araamal naa sa yaram àjjana, sa yaram dafay araam àjjana, dinaa la dugal safara, te ëllëg tooñkat yi kenn du leen dimbali. Kon nañ ci bàyyi xel lu ko fi jar. Góor gi nit la comme yéen, di jaamu Yàlla comme yéen. Góor gi nekk koo xamante ne bii doomu aadama la comme yéen, ñu jur ko. Ndax góor jar na dem safara?
Ndax góor jar na bàkkaar? Ndax góor jar na yenn yi? Am na wala amut? Ndax leer na ne yow li ngay def yow jigéen ji, bis dina ñëw nga fekkee mujjantal ba. Lan mooy mujjantal? Yàlla de nee na wal aqibatu lil muttaqin. Mujjantal gi baax mooy ñi nga xam ne seenu mujj yëpp tegoon nañ ko ci topp Yàllaa ko yonentam. Seenu mujj lépp mooy mujj gu baax. Seenu mujj yëpp mooy mujj goo xamante ne bi sori nañ ci lépp luy bokkaale, sori nañ njabar, sori nañ buxaaba, sori nañ maatale, sori nañ fasal ma, suulal ma, rendil ma. Mbokki jigéen ñi, nañ xoolaat suñu taxawaay ci suñu sëy yii ak suñu yeneen ak yeneen yeneen yoo xam ne jël nañ lépp wékk ko ci njabar. Mbokk yi, njabar amul sens, njabar baaxul. Mbokk yi, ab xissaa ngi nii, benn mbokk bu jigéen nettali ma ko ci wujjam, ndax ne dafa fekk ci jigéen ci biir këram, daan ne xam naa bëgg na maa mën maa ak maa géré, te borom kër gi Yàlla dénkoon ko wërsëg lool. Mu dem ba jéemi jamono mu jug di defum njabar ngir ne amaana bëgg na nawleem bee moom dof mbaa mu dee wala leneen dal ko pour mu féetewoo alali boroom këram. Dem def ak njabaram, njabarkat bi digal ko ne ko na dem ci armeel, mu daldi saw ci kawub néew, xawma da cee teg Qur'an bi saw ci, subhanallah. Bi mu defee dem def loolu, ñu ne déetawaay, mu ne ko sa liir bi nga yor, fekk ndaw sama nga yoroon liir, mu ne ko sa liir bi nga yor, ah danga koy rey de. Xam nga ne ku nekk xam nga ne liir ci biir néegu yaayam lu ne mën na ko faa dal te kenn du xam, ndax liir moom boo xojee sax mu dee te kenn du xam ne xoñ nga ko. Mu daal di rey ab liiram, yàlla nañ ci Yàlla musal, subhanallah alazim. Bi mu reyee ab liiram, ah defe ne mi ngi ci donkaa si géem, ñu teg ci ay fan yu néew, Yàlla xam fan ya wala bis ya wala at ya, borom kër gi daal di feebar. Bi mu feebaree génn àdduna, xam naa mu defe ne lépp daal moom moo koy gérer, mooy ak Yàlla nattoo ko ci jëmmi boppam, moom it la mu defoon lépp këpp ci kawam. Jotoon na fa am benn doom bu góor bu mag. Jamono bi nga xamee ne moom ndaw si feebar na, doomam bu góor mooy nettali ne fi mu toog dend ak yaay ji, safara siy jóge ci yaay ji, tàngooru fiy jóge, doom ji dem na ba mënatu koo muñ, mu ne day jug wëlbati yaay ji ni mu tëddee. Bi mu jugee di ko wëlbati, gis ne côté bi mu tëddee woon nëpp na ba saxe, ba sax yi di ci génn di dox, te fekk ndaw si mi ngi dund. Nëpp na ba sax yi di ci dox, te fekk ndaw si mi ngi dund. Xale bi ko xamal lii ba wax ji génn mooy yaayam moo ko nettali, moo ko nettali jaar jaara ñu bon yi mu jaar. Mbokk yi, ndax li wujje jar na ko? Yaa ngi Yàlla mi ngi koy mbugal ci kaw suuf te génnagul àdduna. Ca bis boobu ci la deewee, bi mu nettalee doom ji lii ba pare ci la génn àdduna. Moom balaa mooy saxe ci bàmmeel, moom saxe na ci kaw suuf fekk mi ngi dund. Mbokk yi, ndax wujje jar na lii? Mbokk yi, ndax góor jar na ko? Mbokk yi, ayna Allah, ayna al iman, alayka bi taqwallah. Ana suñu ngëm? Ana suñu ragal Yàlla? Ana borom bi, fan lañ ko teg ci suñu kanam? Fan la féete ci ñun? Fan la Yàlla féete ci ñun? Man loolu laa njëkk a posé question boobu laay posé suñu ay mbokk jigéen yi nga xam ne ñi ngi teg seen tànk ci njabar. Fan la Yàlla féete ci ñun? Ana lan mooy njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Ana njullit gi ñuy wax te tey koo ci taxaw ne doo jullit mu mer. Ana suñu njullit, fan lañu féete? Ndax julli gi dafa nekk ci julli ak woor? Déedéet, julli gi nekkul ci julli ak woor rek de, ndax inna salaata tanha anil fahsha'i wal munkar. Bu fekkee julli gi dem na ba mënulaa tere jëf lu bon ak jëf lu ñaaw, julli googu baaxut. Bu fekkee julli gi ngay julli dem na ba mënulaa tere dem ci njabarkat, bu fekkee dem julli gi ngay julli terewulaa takk ay xaawa ki fasa ki pettaaw, bu fekkee julli gi ngay julli terewulaa dem di gisaanelu ji, bu fekkee julli gi ngay julli Terewulaa gas di suul di rendil ay xërëm ak jinne. Bu fekkee julli gi ngay julli terewulaa jël sa borom kër nopp ko ngir xañ ko sab nawle, sa julli googu mbokk mu jigéen tàyyi koo def te xam ne julli googu jëmul fenn, niir bi sax yeggu fa. Julli googu baaxul, ndax julli dafa jóg ci di la corriger, di la tere lépp luy ñaawteef ak lu ñu sib ak lu bon ba doo ca jëm. Tey maa ngi jégalu, dama amoon appel bu xaw a gudd. Kon bu fekkee julli gi ngay julli yow sama mbokk terewulaa def dara, te julli dafa nekk loo xamante ne bii ëllëg yawmal xiyaama moom la ñuy njëkk a régler ci jëfi jaam ñi. Julli googu bu demee ba terewulaa ñaawteef yi ngay def, xamal ne sa julli demul fenn. Te njortu naa ne tey ñiy dem ci buxaaba yi nag ñoo dàq julli, ñoo dàq julli waxtu juróom yi, ndax def nañ ne julli googu ñuy def mooy tax bàkkaar bee ñuy def, julli googu moo koy fanq. Te xamul ne xamuñu ne julli googu bu baaxoon jaar yoon rek bàkkaar boobu duñ ca jëm. Nga gis ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi nettali benn xadis boo xamante ne bii Abu Hurayra kon mi ngi nettali benn xadis boo xam ne ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko jëlee, mu ne man ataa kaahinan aw arrafan fa sa'alahu an shay'in lan tuqbala salaatuhu 40 yawman. Ci beneen riwaaye mu ne weddi na liñ wàcce woon ci man yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne képp koo xamante ne bii dem nga ci seetkat wala njabarkat, seetkat njabarkat la, pettaaw lay seetee, ndox lay seetee, suuf lay seetee, daf lay fanaanoo wala daf lay yendoo, mu wax la rek, ah gëmoo de lam la wax, gëmoo ko de, yow laaj nga ko, fa saalahu an shay'in, am na loo ko laaj, lim la laaj, li nga ko laaj nag imma mu nekk dëgg wala mu bañ a nekk dëgg, imma nga gëm ko wala nga bañ koo gëm. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boo jullee 40 guddi wala 40 fan kenn du nangu sa julli googu. Waaye yow mbokk mi, guddi yooyu boo ci deewee boo demee looy wax sa boroom, bëccëg yooyu boo ci deewee boo demee looy wax sa boroom, weer woowu boo ci deewee boo demee looy wax sa boroom, at moom boo ci deewee boo demee looy wax sa boroom, doo am lay ci sa kanam boroom. Amul benn lay boo xamante ne bii dinga ko am ci keroog dee nga ci bi ngay dee fekk dem nga ci bokkaalekat. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag mu ne bu la waxee nga gëm, weddi nga liñ wàccee woon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te képp ku weddi liñ wàccee woon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ab yéefar nga, loolu moom sàkk amu ci. Képp ku weddi liñ wàccee woon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ab yéefar nga. Loo ko fi jar? Lan mooy suñu problème ci seetkat yi, maa tële yi ñuy dem, buxaaba yi ñuy dem? Dafa xaraam axawaat yi, loolu dafa xaraam, xaraam tifaaqan dem ci njabarkat. Wattabau ma tatlu shayatin ala mulki Suleymaan wa ma kafara Suleymaan walakinna shayatin kafaru walakinna shayatina kafaru yuallimuuna annaasa sihra. Yàlla mi wax ci suratul Baqara wattabau ma tatlu shayatin ala mulki Suleymaan wa ma kafara Suleymaan. Neen Suleymaan weddiwul de, Suleymaan weddiwul, waaye nag walakinna shayatina kafaru, nee na shayatin ñoom ñoo ñi nga xam ne weddi nañ Yàlla. Ndax lan? Yuallimuuna naasa sihra. Shayatin yooyu tey nga xam ne ñoom ñoo jàngal nit ñi ñi nga xam ne moom looy mooy ak njabar, bu xaaba ak setkat. Tey nga gis ne bari na jigéen ñu bari tey njabar tax na amatuñ mbubb mu baax, njabar tax na amatuñ dàll bu baax, njabar tax na seeni yaram yàqu, njabar tax na talatuñoo sangu, talatuñ seen bopp, talatuñ seenu njaboot. Bu ñu xëyee 24 heures sur 24 ñoo ngi ci njabar gi. Sama wujju sama doomu wujju, sama jëkkër sama wujju, sama wujju sama doomu wujju, sama jëkkër sama wujju, sama wujju sama doomu wujju, sama jëkkër sama wujju rek la ñuy xëy di doxee 24 heures sur 24. Dem na ba jëlale nañ ñun ci suñu biir defante gi ñuy defante, mais dañ ci bal, dañ ci tàbbal doom yi ci biir kër yi. Doom ji nga xam ne sab nawle moo ko jur. Olof yi nee nañ doom géej la, dangay weer waaye xamoo kuy weri. Doom jooju nga jël ko yamale woo kook sa doom, te mook sa doom bokk benn baay, bokk benn geño bu ñu génnee, nga ne déedéet, doom ji dinaa fexe ba teqatal li nga xam ne mooy dundam, Ba àddunaam moom dinaa ko yàq ba du ci am dara, waaye sama doom moom dinaa fexe ba mu raw ci dundam. Yow sama mbokk mu jigéen, yow yaa yor yow njariñ wala lor dafa nekk ci sa loxo, ak raw ak rawadi dafa nekk ci sa loxo, ba nga bëgg a téq sa doomu nawle ci njabar, dëj ko, dofloo ko, wala nga tàyyelloo aw yaramam, wala nga génnee xelam ci njàng ma muy jàng, wala nga dëj ko benn place bu dootu jug dootu dem, wala nga xiirtal ko ci jël alali jàmbur, wala nga xabtal ko mu rey doomu jàmbur, wala nga xabtal ko ci sàngara ak yàmba, wala nga xabtal ko ci bépp ñaawteef ngir yow lan moom na doon koo xam ne day tekkee di ñu ne yaayam moo ko fi liggéey, nga jël sa doom nag yow na nekk ca kanam pour ne yaa ko fi liggéey. Dangay nax sa bopp, dangay nax sa bopp. Gis nga njabar lépp lum la may ren, wallahi bu déwénee dala koy xañ. Yow sama mbokk mu jigéen, lu ko fi jar? Jamono ba ngay def loolu xalaatoo dee mi ngi sa kanam. Jamono ba ngay def loolu xalaatoo suuf si nga toog ëllëg mooy sa doon sa bàmmeel. Jamono bi ngay def loolu xalaatoo ne fi nga koy defee noonu rek Yàlla mën na yebal malakal mawt mu ñëw jël sa guru. Jamono ba ngay def loolu xalaatoo ne lii ngay def ndax yow dina la fi fekkam déet. Jamono ba ngay def loolu ana sam xel. Jamono ba ngay def loolu ab yéefar nga, parce que daray jullit nekkatul ci yow. Jamono ba ngay def loolu ab yéefar la, parce que nekkatoo sax nit. Li tax ñuy wax nit, muy insaaniya bi tax ñuy wax, yow nekkatul ci yow. Jamono ba nga toogee ci njabarkat di yàq sa wujj, di ko teqalee jëkkëram, di yàq sa doom wujj ngir yàq àddunaam, di yàq sa borom kër, di ko teqalee ndeyam wala magam wala rakkam. Jamono ba ngay def loolu xamal ne yow ak nite nekkatul ci yow. Mbokk yi, bu ñu fàtte ne ñun dafa am lu tax ñu ñëw ci kaw suufu Yàlla si. Mu Yàlla nee na wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun, dama bind nit ak jinne pour ñu jaamu ma. Jaamu yi googu nga xamante ne bi Yàlla daf ñu fee bind pour ñu jaamu ko, daf ñu tegal ay charte, ay yoon yu ñu war a jaar. Mu wàcceel ñu ab yonent sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk basiran wa nazir, muy xuppe di waare. Mu joxoñ ñu ab yonent ne wa ma aataakum rasul fa xuzuhu wa ma nahaakum anhum fantahu. Ana kan ci ñun moo fekkee wala moo dégg wala mooy jottali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana def lu ak njabar wala daana ko jàngale? Laa wa kallaa, du am. Mbokk yi, gannaaw ba ñu Yàlla bindee pour ñu jaamu ko, daf ñu yónnee ab yonent ne wa in tuti'uhu tahtadu, bu ngeen toppee yonent bii da ngeen jub. Kan moo mës a fekk ab yonent bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ku ko mës a fekk wala ku ko mës a dégg ci ab nettalem ci ñi daan ànd ak moom, ne daana dem ci njabarkat wala buxaabakat wala seetkat, te pourtant dëkkoon naa ak ñoom ci biir Màkka, nekkoon nag ay njabarkat, dëkkoon ak ay njabarkat, bal moom njabar nañ ko sax moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sànni ko ci teen bu ñuy wax biiru Zarwaan. Ci la Yàlla wàccee saar bii, muy ñetti saar yi di ko ñu koy musloo. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëkkoon na ak ay njabarkat, ndax bu fekkoon ne njabar lu baax la, law kaana xayran la sabaxuuna ilay. Bu fekkoon ne njabar lu baax la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn du ko ci jiitu. Bu fekkoon ne yiw def ci nekk, kenn du ko ci jiitu. Waaye maal asaf dafa xaraam, dafay génnee nit ci ngëm, daf lay weddiloo Yàlla, daf lay dugal ci bokkaale, daf lay dugal ci bokkaale. Mbokk yi, gannaaw ba ñu Yàlla bindee ñu nit ak jinne ne nañ ko jaamu, Yàlla dafa joxe yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ne moom mooy suñu royuwaay bi gën a rafet, moom mooy suñu royuwaay bi gën a rafet. Laqad kaana fi rasulillahi uswatun xasana, moom mooy royuwaay bu rafet bi ñu war a roy, moo war a nekk suñu seetu bu ñu war a teg suñu kanam, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom mi nga xamante ne bii moom la Yàlla joxoñ ne nañ ko topp. Dama ne bu fekkoon ne ak njabar yiw da cee am, yonent bi kenn du ko ci jiitu. Bu fekkoon ne mbaax da cee am, yonent bi kenn du ko ci jiitu. Bu fekkoon ne lu baax la, waa këram yi nga xamante ne bii dañ daan kujje nekk mu boole ay soxna ci biir këram, Te soxnaam yooyu dem ba xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaa Aysa mii la gënoon a bëgg. Bu fekkoon ne mbaax wala lu dagan daf ci nekk, lan moo tax ñooñu demuñu woon defi loola? Kon mbaax newu ci, yiw newu ci. Ku nekk xam nga ne yaa Aysa yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la joxoon xolam ba mu jeex, ba ay wujjam yi nekkuloon ci kër gi radiyallahu anha wa ardaha, ñoom ñëpp ñu xam ne kii la yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën a bëgg. Kii la yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën a bëgg. Waaye defuñu ko de, daanañ jafante nag ci seen mbiri jigéen yi sew sewaan, jote yu sew sewaan da ci daan am biir kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan tàng jëpp, ndax kërug jigéen moo biddee noonu. Kon ñun mënuñu cee mucc. Waaye lan moo tax ñun mënuñu koo simplal? Mënuñoo yem ci sànnantey kàddu rek ci ëtt bi te bañ a jur nooneel suñu diggante. Nangu naa ay wujji jote, naam day am, parce que bëñ ak làmmiñ sax léeg-léeg bëñ day ju matt làmmiñ ba mu saf, teewul bëñ ak làmmiñ kenn mënu cee génnee sa moroom ci biir gémmiñ gi ñu nekk. Mun ngeen jote sànnantey kàddu, mais bu noonoo am. Moo tax Yàlla ne taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Noonoo baaxul ak mbañeel baaxul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na taxaadu taxaabu, dee leen di mayante ay cadeau pour ngeen di bëggante. Sa wujju la sa xarit la, sa wujju la juboowu leen, waaye bu ko noonu boo amee hadiya jox ko. Idfa billati hiya ahsan, jëfal njekk ci ki nga xam ne moom la la Yàlla booleel nga mbokk ak moom boroom kër. Idfa billati hiya ahsan, jëfal moom ci njekk mbaax ci moom. Defaloo ko ko mbokk, sa bopp nga koy defal. Defaloo ko ko sa bopp nga koy defal. Fii ku yaakaar ne jëf ju ñaaw joo jëf nit nga ko jëf, ndax nga sa bopp. Man amila saalihan fali nafsi wa man asaa fa alayha. Ku defe ne lu rafet loo def nit nga ko defal, sa bopp nga ko defal. Lu ko fi jar mbokk yi, képp ku xam li ci xañ nit ay àqam ci boroom këram, te jamono ba nga koy def yow jigéen yaa ko def ngir lépp mu jox la ko, nga dem ci njabarkat mu defal la ko. Nee naa jarul ngay julli, jarul ngay woor, lu dul nga tuub lii dañ ci ba set wecc. Képp ku xam li ci dëddale ay nit, waxuma la dëddale ci ay nit dem ci njabar, mais dëddale ay nit sa làmmiñ rek, maanaam rambaaj, nifaaq, shayatin. Lan moo tax Yàlla mu ne shayatinul ins? Mooy ñi nga xamante ne bi tey doxuñu ci dara lu baax, ci lu bon rek la ñuy dox. Tey yéen a ngi ci tont jigéen ñaa ngi ci tontu sëriñ yi, maquillage uk njabar, rosa njabar, tàngal yi njabar, jus yi njabar, ginaar yi njabar gi lañ ciy roof, yàpp yi njabar gi lañ koy rosee, dara bi ñuy lal sax dañ koy xaatim jiital ko ci suufi lal yi. Subhanallah alazim. Parfum yi dañ ciy def ay saafara njabar. Borom kër gi bu ko xeeñoo yow rek lay waxal yaak say doom, sa nawle bi ci kër gi amuñoo ak moom benn affaire ak i doomam. Ngay damu di tiitaru di tëb di dal di ñu defe ne lépp ak nobel la, dafa naturel. Yow yaa gën a xam ne sax yow lii naturelul, yow mi ko def yaa gën a xam ne sax amul sens, yaa gën a xam ne góor day neex mu jox la xolam mu naturel, te xol boobu góor gi moomu ko, Yàllaay ki ko moom mooy ki koy joxe. Yow sama mbokk mu jigéen, xol Yàlla moo ko moom. Yàlla nee na moom moo yor xol yi nekk ci diggante ay baaraamam, fu ko neex mu tourné jëmale ko, fu ko neex mu tourné xol yi jëmale ko fa. Xeebug nobel, xeebug nobel tax fu ne nga daw fa, fu ne nga jëm fa, boole ko fen, boole ko ay fen, boole naa feq, boole ñambaaj. Gis nga képp kuy dem ci njabarkat, jikko yi yëpp day nekk ci yow, dangay mën a fen, naa feq, rambaaj, parce que ñett yëpp diñ ko boole pour yow li ngay def mu bañ a feeñ. Ban sens la am, ban njëriñ la am? Yàlla bind na la nga doon jigéen, waneel sa jigéene, Da nga tële ci jonge, xamoo nu ñuy téye góor. Jëlal Seyda Fatima Lo bu Tuubaa ci suuf, jëlal Seyda Fatima Lo bu Tuubaa ci suuf, mu teg la ci yoon, teg la ci axe, teg la ci heure, xam nooy téye sa waay. Waaye bul dem fekk benn maa tële fële ci àll ba bu lal ay daram ak pettaawkat, nga dem fa pour mu noobal la sa jëkkër ji, pour mu nopp la, pour mu noobal la sa jëkkër ji, pour mu bëgg la, pour mu noobal la sa jëkkër ji, pour xañ sab naw la ay àqam. Amalu la benn njariñ lu dul ay lor moo ci ëpp, njariñ sax amu ci nag. Nga fas yéene di dund ci noonu, di dund ci noonu, di dund ci noonu, nga fas yéene di dund ci noonu, di dund ci noonu, di dund ci noonu ba dee dikkal la. Ëllëg yowmal qiyaam, julli ya nga daan julleek, woor ya nga daan woor ak saraxa ya nga daan def ak lépp, nga ñëw di xaar nag yow ñu fay la. Amilatu naasiba, liggéey ba pare te doo fayeeku parce que say jëf baaxul. Nga ñëw di xaar ay yiw. Wa qadimna illa ma amilu min amalin fa ja'alnaahu haba'an mansura. Nga ñëw fekk sa jëf yëpp nekk poussière. Lan moo màbb jëf yi? Lu màbb say julli, lu màbb sa koor, lu màbb saraxa yi, lu màbb jokk mbokk gi, mooy dem ci buxaabakat, dem ci pettaawkat, dem ci ki nga xamante ni bi benn mer gàddoom la yor dong, day fekk benn nit bu bon mu dëkk ca, sobe dong ko wër. Ñaata ci ay jigéen lañu violé ci dem ci njabar? Ñaata ci ñoom la njabarkat yi violé? Ñaata ci ñoom ñoo yor doomi njabarkat ci seeni biir kër, seeni jëkkër dafa dañoo jur doom yooyu? Ñaata ñaata du jeex du xaaj. Ñaata ci ay jigéen ñoo xam ne doom ji ñu jur, njabarkat bañ daan dem moo ko jur, ñu jël doom ji moomale ko seen boroom kër. Te jamono bañ fay dem, lu taxoon ñu fay dem mooy dëddale seenu nawle ak boroom këram. Yàlla nattoo leen njabarkat ba tëddaleen, ñu jële ca ëmb, ëmb boobu ñu jël moomale ko seen boroom kër. Ñaata ci ay doomi njabarkat ñooy dox ci biir kër yi, ma ne, te seeni boroom kër xamuñu ne doom yi ñoo ko jur. Du jeex du xaaj, du jeex du xaaj. Ñaata ci ay jigéen tey ñoo lor seeni doomi nawle, génnee leen bar seeni këri baay, naawtal leen ñu dem. Ñaata ci ay jigéen ñoo rey ay góor ci noob ya ñuy def? Ñaata ci ay jigéen ñoo rey seeni boroom kër ca noob ya ñu koy jox ñu mu doon lekk? Du jeex du xaaj. Bari na góor ñu tëdd ci bàmmeel, ñu ci ëpp ci ñoom seeni jigéen boroom seeni soxnaa leen rey ci ay noob. Dem cib njabarkat mu jabba sel la, mélange la, defaral la, nga ñëw jox doomu jàmbur mu lekk, waccu ak njabootam, tolloon ci diggub liggéeyam, toll ci yoru njaboot, toll ci yor këram, bëgg koo moom, bëgg koo récupérer, bëgg ñu ne yaa mokk yaa jonge, tax nga jox ko lu ko rey, mu dee yaag sa nawle yépp nga yem ci yow, nga buubu dem wëri beneen góor. Man damay ñaan Yàlla jigéen ñi mel nii, bu fekkee pare wuñu pour tuub ci yi ñu nekkee, Yàlla na leen borom bi subhaanahu wa taala di weer saa su ne, di wuññi seeni awra saa su ne, parce que yelluñu ñuy dund ci société, parce que baaxuñu ci société. Bu fekkee pare wuñ pour tuub, bu fekkee pare nañ pour tuub nag, Yàlla na borom bi subhaanahu wa taala nangul leen seenu tuub te yombalal leen ko. Nañu delloo ci xel yi, ku jéggi du geer. Nañu delloo ci xel yi, ku jéggu ñi màtt yenu ko téeñoo ko nii. Nañu delloo ci xel yi, góor ñii ñun dañuy dee ba leen fi wala ñoom ñu dee bañu fi. Nañu delloo ci xel yi, sa doom wujj bi ngay njabar suba mën na laa yor. Nañu delloo ci xel yi, xale bi nga xamante ne bii tey yaa ngi ko fas yéene xañ àddunaam, yàqu dundam, bu Yàlla nanguwul du dem. Lan yusiibanaa illa ma kataba allahu lana huwa mawlaana wa ala Allahi fal yatawakkalil muminin. Képp ku wéeru ci Yàlla ak njabar du mën ci yow dara, lu dul ne def fekk borom subhaanahu wa taala namoon na loolu ci yow. Benn jigéen a ngi nii jóg di liggéey wujjam, saa bu demee ci njabarkat bi, njabarkat bi ne ko kii dafa mel ne ay verre dañoo dox sama digg ak moom, lu ma dóor rek day dellu si, lu ma def day dellu si. Mu sonn lool ndax jugoon na pour dëddale ko ak boroom këram.
Fekk si ne ko ci biir këram muy sëy, ba mu fay ne kenn new fa, moom mu ñëw mu ne da ko fay jële. Côté bu ne jaar na fa ci njabar ko, fu ne dem na fa ci njabar ko. Njabarkat bi xamal ne ko man kii xawma lu muy def bu mënumaa jot ci moom, te lii képp ku ma ko mës a defar rek kii na dëddale naa laa sa borom kër. Bu mu demee ba sonn ba sonn ba sonn, nawleem bi mu nekkal ci kër gi xam na ne kii mi ngi def. Mbokk yi, xam naa ci audio bi lañ koy tënkee ndax audio yi dafa bari te dafa gudd, ñu ngi ciy jéggalu. Nawleem bi mu nekkal ci kër gi muy aaw bi mu fekk ci biir kër gi xam na ne kii mi ngi dem defi njabar, waaye moom waxu ko cee wax dara. Bi mu defee def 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 ba sonn, xam ne kii fa ko boroom këram tegoon tey la ko fa gën a teg, bëgg gëm ko bëggoon tey la ko gën a bëgg, nam ko ndawee woon tey la ko gën a naw. Côté bu ne mu jéem sonn, dafa mujj ñëw ci aawam boobu di ko laaj, ci nawleem boobu di ko laaj. Man de dama daan dem ci njabarkat di la njabar, dama def nag ba sonn, affaire yi bàyyiwul. Kooku ne ko xam naa ko, mu ne ko xamoon ko, mu ne ko xam naa ko kay, xam naa ne yaa ngi def waaye mënoo ci man dara. Ndax lan? Lan yusiibanaa illa ma kataba allahu lana huwa mawlaana wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minin. Mu ne ko doo musa mën ci man dara, ndax li ma yonent bi sant dama koy def. Mu ne ko lan la? Mu ne ko balaa ma la koy wax danga may waatal ne dañ ci ne bis ni ki tey dañ nga ci lépp luy njabar ak i mbokkam. Danga may giñal ni ma bis ni ki tey dañ nga lépp luy xeetu njabar ak i mbokkam. Su boobaa ma wax la li nekkoon sama arme, li nekkoon sama ngànnaay, li nekkoon sama foor, li nekkoon li nga xamante ne bii dafa jóge ca ki nga xamante ne bii mooy soppeb Yàlla ba di yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndaw si ne ko pare naa ci ba ko tey, tuub naa bis ni ki tey ba loolu. Mu ne ko jéggalul sa borom ci li nga jot a def. Mu ne ko pare naa ci bis ni ki tey, wax ma. Ndaw si ne ko saa bu ma julliwaan fajar ba pare dinaa def sama ayatul kursi yi benn yoon, def sama qul huwallahu ahad ñetti yoon, qul a'udhu bi rabbil falaq ñetti yoon, qul a'udhu bi rabbin nas ñetti yoon, bismillahi alladi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama ñetti yoon. Mu ne ko man lii mooy sama arme, moo tax sa yi nga daan sànni daawul yegg si, parce que borom subhanahu wa taala moo garanti ne képp kuy def lii ak njabar du mën ci yow dara, bal day tojum njabar. Képp kuñ ko def sax lii nga di ko def day toj ak njabar, da koy toj ba mu set. Ci ndaw si ci nii la bàyyee ak njabar dem ànd jeeg wujjam woowu jaamu Yàlla, tey ñu nekk di dund ci jàmm. Kon mbokk yi nañu delloo si waat xel yi, njabar gi taxul sëy yi neex, njabar yi taxul sëy yi dal, njabar yi amalul sens ab sëy. Sëy bi li koy tax a neex, li koy tax a dal mooy jaamu Yàlla. Li koy tax a neex, li koy tax a dal mooy topp ndigalu Yàlla ci biir sëy bi ak yonantam, ndax yonent bi bàyyi lu ñu dara. Ni ñuy sëyee, ni ñuy nekkee góoñ ci biir kër yi, lépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi lu ñu ko. Kon ñu ngi koy tënk fii nag di doon feddali audio Seyda Fatima Lo yi nga xamante ne bii moom la wàccee ci kaw rek. Lu ci rafet nag, lu ci jub ci borom bi la, lu ci dëng na ñu xam ne man mi di doomu aadama man maa yegg ci mata di lool. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.